Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Tey nag dama ñëwoon pour waxtaan ak yéen sama diggante ak Ousmane Sonko. Waxtaan bi nag ci li jot a xew actuellement la war a doon, parce que dañu nekk ci jamonoy leeral, kon foog ma leeral. Ousmane Sonko, yow laay waxal, yaa ñëw Sweet Beauté, tooñ ma fa, tooñati ma. Ousmane Sonko, xale bi nga doon jox ay ordre di ko dóor, di ko violer, jeex na, la woon woni na, te yow xam nga ci dara, te démb xam nga ne xam nga ci dara. Yow Ousmane Sonko, yaa ma tooñ, tooñaat ma, ma yóbbu la, ma porte la plainte. Ba ma lay porte plainte nag, su ma xamoon ne dégâts yi am Sénégal dina fi am, kon duma la porter plainte. Mais comme yegg si nañ fii, tey laa gën a soxla ñu leeral suñu mbir, tey laa gën a soxla procès, tey laa gën a soxla suñu diggante ma ak yow, àdduna yëpp xam yow yaay kan. Yow Ousmane Sonko, lii yëpp leebaloon nga ma ko biir Sweet Beauté. Waxoon nga ma ne nag lii yëpp bés bu ma ko waxee nit kenn du ma gëm et que di nga taal réew mi te di nga ma utiliser ba am li nga bëgg. Waaye dama bëggoon nga xam ne la woon woon na, comme ni ma la ko waxee sànq, la woon xale bi nga doon tàpp di ko def loolu ne pour sa propre plaisir, xale boobu nga xamoon ne da nga waxoon ne di nga ko utiliser pour am li nga bëgg. Dama bëggoon nga xam ne xale boobu màgg na te yow xam nga ko. Démb nag dégg naa ngay wax ne dama yaru, sama yaru ñëpp a ko xam. Xanaa say partisan ñoo ko xamul, te say partisan buñ la respecté woon yow duñ ma traité de caga. Kon day wane ne yow caga yi ngay fréquenté. Ousmane Sonko, 2 ans ngi nii may toog di xaar, ñaari atu maam Yàlla di xaar benn bés boo xamante ne xaw ma woon sax ndax dina ñëw, ndax yéen ni ngeen nekkee woon ci dëkk bi. Chaque jour nga def point de presse sama diggante ak yow, chaque jour nga def point de presse taqal ay gor. 2 ans, ñaari atu maam Yàlla ma toog ci kaso di la xaar. Ñaari atu maam Yàlla la yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay gor. Ousmane Sonko, dama bëgg nga xam ne góor yooyu noonu ngay tuumaal, yow yaa leen xam, man xaw ma leen, man yow laa xam ndax yaa doon ñëw Sweet Beauté. Ousmane Sonko, dama bëggoon te Ousmane sax yow Ousmane Sonko danga ma bett. Démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse, te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar. Juge bi moo la doon wax waxal ci kaw ba nga li nga tontu sax xaw ma ko, li nga wax foofu ba léegi xaw ma ko, ndax ndànk nga doon man ndax man. Démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ne tontu nga question ni nga ko waroon tontu, mais Ousmane loolu amul, tontu woo benn question. Te démb dama participer ci confrontation entre Maître El Hadji Diouf ak Ousmane Sonko. Lan moo tax bëggoo tontu, bëggoo wax ci man? Li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek, mais yàgg yàgg nañ daje, wiri wiri bi yàgg yàgg nañ daje. Procureur tontu, procureur wax na ak yow te nga ne doo ko tontu. Juge bi wax na la nga wax, juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar. Mais te jaari kan wax na ak yow, tontu woo ko. Maître El Hadji Diouf wax na ak yow, tontu woo ko. Léegi nga lan nga bëggoon, lan kon lan nga doon ñëwee au fait, lan nga doon ñëwee, lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak Maître El Hadji Diouf? Mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne Maître El Hadji Diouf laay wuy ji, man au moins man dinaa toog kër ga. Ousmane Sonko, sama diggante ak samay mbokk xajoo ci, sama diggante ak sama papa xajoo ci. Sama yaay gaañ na demee, sama papa mot na instant bi taxaw na taxaw bi yépp. Ousmane Sonko, booy wut baay bu irresponsable mooy yow, booy wut jëkkër ju irresponsable mooy yow. Man samay mbokk mënoo leen xaaj, te samay mbokk mënoo maa jaxaseeg ñoom. Sama papa, booy wut papa bu responsable moom ngay, booy wut pa baay bu bëgg njabootam moom la. Sama yaay gaañu na de, mais juwee ma ko benn yoon ndax moom. Sama baay nag wowaguñ ko ndax dafa yàqataan doomu jàmbur. Sama baay nag taalagu fi réew ndax dafa toog def lu ko neex ba pare di naan ñëw leen, ñëw leen li yéen ma dañ ma xaw ma lan. Sama baay aussi bàyyil njabootam ay xaaju guddi jóg di fekkee ay njabootu jàmbur di leen yàqataan. Sama baay saagu fi benn kilifa diina. Sama baay dafa gu fi benn affaire boo xamante dañ ko xeexee te yàqataana gu fi benn xale bu ndaw. Ousmane Sonko, nee naa la sama papa moo la gën, te say njaboot say histoire dinañ ko jàng, say set setaat dinañ ko jàng, ndax dinañ xam ne sa seen baay wala seen maam moo doon yàqataan xale bu ndaw ba mu profité si loolu taal di taal réew mi.
Koy wut ku irresponsable bu yegsee si yow mun na taxaw. Yow irresponsable bi ngay wax ci samay famille, ci yow la njëkkee ak say famille. Je tenais nag pour wax nit ñi, j'appelle à un procès public, te maa ngi koy ñaan koo xam ne mën nga koo doxee waxee ko. Procès public laa soxla. Fa ma nekkoon tey laa fa gën a taxaw. La taxoon ma porté la plainte, tey laa si gën a taxaw pour man ak yow nañ jàkk, ndax xam naa ne yàgg yàgg dinañ tase. Maa ak yow nekkatul kuy toog wax wala kii toog bañ wax, parce que damay bañ ku ma saaga. Tey laa gën a toog pour ñu dem procès, tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès ma ak yow. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm, yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tal ak fekkee ba ñu dem procès ak jàmm, dëgg bi feeñ, ndax soxla nañ ko ñun ñëpp. Sénégalais soxla nañ ko, man mii soxla naa ko pour reprendre sama life.